Dinaa fi profito lancer ci benn appel waa Sénégal yi nekk États-Unis. Am na ay Sénégalais yoo xam ne bu ñu awee Nicaragua dugg États-Unis, actuellement ñu ngi fa di souffrir, ñu ngi ca mbedd ya parce que amuñu fu ñu dugg te amuñu kenn ku leen jël en charge. Gis nga jikko yooyu, foog Sénégalais yi bàyyi ko. Gis nga képp ku nekk États-Unis ak li nekk États-Unis ci ay centre d'orientation, c'est-à-dire mooy ay kër Serigne Touba, kër Mame Maodo, kër kaneen, kër kaneen, yooyu ay xeetu daara la yu mën a dalloo ay nit pour benn temps bu gàtt. Tey ay Sénégalais dong ñoo nekk ca mbedd ya ci États-Unis di tëdd di nelaw ci mbedd yi. Bu ñu fi indee problème, dañ leen di embarqué waat ñu ñibbisi. Mais balaay booba ñoom la fa ñaata ñaata association moo boot ay Sénégalais nekk à l'étranger, surtout aux États-Unis. Mais ñooñu nañu joxante loxo, gàttanu seen ay rakk. Du ñuy dem ñëpp a fa am ay mbokk. Mën ngaa wàcc sax woo sa mbokk du la jël. Nañu joxante loxo, utiliser seen association yi, dalal gan yi fa ñëw doon ay Sénégalais. Bu Jolof neexoon, du ñu jël, du ñu fay 2 millions dugg avion wàcc Nicaragua, risque ci géej gi, ñu risque ci oto yi, ñu def presque 20 jours ci yoon bi pour dugg États-Unis. Donc bu ñu duggee, bu ngeen leen gisee, jël leen leen, fat leen leen, ñu am ay liggéey. Parce que ñoom déjà boo duggee États-Unis te amul kayit, doo ñibbisi. Mën nga faa def 10 ans ba 15 ans ba 20 ans, boo amul kayit doo ñëw Sénégal. Déjà ñoom dugg nañ ci benn ghetto boo xam ne yaakaar moo leen fa dugal. Mais boo fa defee un an, ñu la sa papa dee na, doo ñëw. Boo fa defee un an, ñu la sa yaay dee na, doo ñëw. Mais loolu dafa ñaaw, loolu rafetul. Seuls les Sénégalais ñu nekk ci mbedd États-Unis, Éthiopiens yi, Nigériens yi, fu ne nit def, parce que phénomène bi c'est mondial. Fépp la nit ñi jógee di wàcc di aw Nicaragua di dem États-Unis. Mais amul benn nationalité booy gis ci mbedd ma ñuy galérer ak di souffrir. C'est que itam bu ñuy wax suñu nguur yi, te ñun mënuñu joxe exemple bu baax pour wan suñu nguur yi ni leen ñoo leen devancer, mais amatuñu droit attaquer benn nguur, parce que ñun ak nguur yi ñoo yem. Kon li ñuy def muy ñàkk yërmande ci askan. Bu Sénégalais mënee aw Nicaragua dem États-Unis, xamu fa mbokkam wala mu woo mbokkam te mbokkam du ko jël, mu nekk ci mbedd yi taxawaalu, te ñu am fa ay daara, am fa ay jàkk, am fa ay centre d'orientation. Mais kër Serigne Touba États-Unis lu mën a servir?
Bari na.
Centre d'orientation, daara ak yeneen ak yeneen. Nga téye fa nit ki benn 3 mois, mu dem uti fu mu dëkk, am job. Loolu rafet na. Mais Sénégal yi nekk États-Unis taxawaalu fii, bàyyi Jolof neexul. Moo tax xale yi di bëtt mbedd mi, di bëtt géej gi, di bëtt fu ne di dem. Bu ñu wax ni ay boo amee 2 millions fay ko pour dem Nicaragua, fii bàyyi am fi 10 millions taxulaa tekki. Parce que boo fiy tabax, boo jëndee terrain 10 millions yi xaaj na. Te nit ñi kër la ñu bëgg ak oto, teraanga la ñuy wut ci àdduna. Boo amee kër at ak oto ak soxna, am benn assise bu la permettre nga toog, dootoo tukki, dootoo tukki. Loolu la booy di wut si à l'étranger. Donc foog ñu jàppale leen te bañ a ànd ak ñiy def politique gu xas ndaw ñi ak di leen dénoncer. Dëkk bi doxul, dëkk bi dafa bari ay problème, dëkk bi nit ñi dañu triste, xol yi dafa ñëkk, dëkk bi am liggéey yombul, dëkk bi dañu lay tooñ di dugg ci ay 18 yoo xam ne seen yoon nekku ci. Dëkk bi dëkk weerante la, dëkk bi dëkk toj la yàq, dëkk bi dëkk ay njiit yu ñàkk yërmande la, dëkk bi dëkk marché bu ñu contrôlé wul la. Yooyu nag bu dajaloo, ndaw yi di tiit di dem di dem di leen fekk si, bàyyi yaatal leen fi ñu ñëw quoi. Parce que ñoom déjà ñu ngi souffrir, parce que dootuñu ñibbi si fii ak amuñu papier. Ban yoon la ñuy jaar? Xanaa ñu amaat yoon bi ñu jaaroon bi ñuy dem. Te mënoo liggéey ba am teraanga bëgg ñibbi si waat di awaat Nicaragua. Xanaa doo ko def moom. Booy ñibbisi, xanaa di nga ñibbisi. Di xale yi de wàcc wàcc diri, wàcc aéroport pour sa valisette, moom la ñëpp yi ñaan. Donc nañu dimbali ndaw yi, moo xam ñu nekk Espagne, moo xam ñu nekk Italie. Baye Moussa, gis nga xale yi wàcc Espagne, bu doon ku ci wàcc Espagne beneen moodu moodu fat la 3 mois, du ñu dajaloo ci centre yi di souffrir di sonal tubaab yi. Bu doon ku ci wàcc am ko jokkool ku nekk Angleterre wala ku nekk Italie wala ku nekk Espagne wala ku nekk Allemagne, kenn fat kenn, léegi yëf yi wàññeeku. Immigration clandestine, loolu mooy turam quoi. Mooy clandestinité moo ci nekk. Mais parce que fi ñuy jógee neexul. Jolof man duma, en tout cas ñaaxuma kenn mu def immigration clandestine, encouragé wu ma kenn mu def ko. Mais loolu bu ñu ko bëggee xeex, suñu gouvernants yi ñooy taxaw wax ak ambassades yi. Il y a des pays yoo xamante ni bii tey Sénégalais yi ñu ngi fay dem bari fa ay tànk, mais taxul ñu xemmeem ko ci immigration. Visa wu Dubaï méttiwul.
Visa wu Chine méttiwul, mais ñoom dañoo defal seen réew ba de telle sorte que boo fa amul bérébu liggéeykaay soog a dem, boo demee ci hôtel ngay dëkk, boo yóbbu ay millions doo fa mën a dund. Donte woon ni pays Europe yi ñuy dem devancé wu ñu leen. Donc ña nekk foofu à l'étranger, foog ñu bàyyi xel immigré yi ñëw dimbali leen, ñu bañ di fanaan ci mbedd mi. Ñu bañ di sonal américains yi, ñu bañ faa nekk ay situation yoo xam dañ leen di rapatrier. Loolu dafa ñaaw. Boo bëgg attaquer nguur gu échec nag ak ñàkk a doxal, yow da nga cay nekk. Boo ca nekkee di nga mën a am loo wax nguur gi, mais am opportunité fatoo kenn. Mënoo fanaanoo benn Sénégalais 3 fan, mënoo ko jox mu lekk 3 fan. Sénégalais yi nekk ci mbedd États-Unis di taxawaaloo, di lambar lambari. Te ñaata Sénégalais ñoo nekk États-Unis? Man ni Sénégalais yi nekk États-Unis nañu fat booy yi aw Nicaragua, parce que image yi ñuy indaale foofu noonu la Jolof mel. Dañu bàyyi dëkk boo xam ne image bi neexul, xolu ni neexul, xupp, menace, tiital, tàkkale, politique, saagante, koom-koom gu doxul, mbay mu doxul, société yuy tëj, liggéeykat yu ñuy exploité, yooyu moo fi nekk, moo fi bëri lool. Kon bu booy ñëwee fàttali leen quoi, ngeen partagé seen li ngeen di fartaatu, c'est mieux.